Tali bi boo door nañ ma ba fu mu toll nii, sama yaxu ndigg bi nii yëpp dañ ko.
Moo taxoon ñoom ñu dóor la, diri la, toj sa bopp beeg yooyu?
Exactement. Waa ji bu mu dugg see tak mu gis ma, li mu njëkk wax mooy: "Booy, noo tudd?" Ma ne ko: "Sagna laa sant." Mu yuuxu gars yi ne leen rebelle la jàpp.
Ah bon?
Waaw, la première des choses, gis na ma rek, ma ne ko Sagna laa sant rek, la première des choses, rebelle la wax. Mu yuuxu: "Jàpp naa rebelle, jàpp naa rebelle." Ma agir, ma ne ko: "Du ma rebelle, bu ma waxati rebelle." Mu fëgg ma arme bi ci bopp bi, ma wàcc. Mu jékki-jékki mu jëlaat li nga xam ne moom mooy tonfaar bi, dóor ma ko. Mais comme sol na tenue, mënoo feyantu ak moom. Par respect dama muñ di ko ne: "Bu ma dóor, bu ma dóor, yaa ngi may fekk kër, bu ma dóor." Waa ji këdd ma këdd yoo xam ne même sama awra bi da ko doon dóor. Kaksiloor yooyu ñuy yor noonu, parce que maa ngi dégg seen wax yi nu ñuy waxee, donc foofu laa jëlee moo yooyu. Waaw, kaksiloor ay.